Waaw, salaamaaleykum mbokk internet yi seetaan Banlieue Fessel TV. Tey ñu ñëw toog ak madame le maire, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan yoo xam ni njëriñ rek lay doon. Ñu fas yéene cee jëlee tamit ay leeral yu am solo. Madame le maire, balaa ñoo sori rek, dañ lay bàyyi nga nuyu ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu ñëpp. Comme ni ma koy waxee chaque jour, Fane Ndiaye ngeen di jàkkaarlool, nekk présidente Union réseau des femmes de Guinaw Rails Nord, mais nekk première adjointe Guinaw Rails Nord, commune Guinaw Rails Nord.
Waaw, madame le maire, tey pour ñu commencer waxtaan bi, fan yi ñu gis ni Guinaw Rails bëri na coow trop, te li ko waral lépp mën naa ne lu ci ëpp ci mairie bi la jógee ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ouvrier yi nekk ci côté tali bi. Ñu gis ni fan yi yëpp ñu ngi coow. Léegi loolu noonu, ban jàngat nga ci am?
Waa, jàngat bi ma am, benn côté bi dama naan sant Yàlla, beneen côté bi tamit di bokk ak ñoom naqar gi, ndax ak même liñ naan naqar ak bànneex ñoo ànd, ndax ñañ fa jëlee ay borom kër lañ. Soo xoolee benn côté boobu moom, da nga leen di masawu, mais suñu xoolee tamit si côté mairie bi, tey mairie bu ñu fi samp wala ñu fal la te liggéeyoo dara, dañ naan population bi dañ naan kii def fi dara. Kon nag tey jii mairie bi bu amee projet yoo xamante ne war na koo def sur place fi nga xamante ne foofu la mécanicien yi nekkoon, ah, ñu nit dañuy ñaan Yàlla en tant que nekk première adjointe, mais bokk si population Guinaw Rails Nord, dañuy ñaan Yàlla projet yooyu sotti ak jàmm. Looloo waral yi tamit wax ji bi mu ñëwee it, dañ ko dékku ak xel bu dal, mais dékku ko tamit ak sant Yàlla, ndax des fois nag dama naan oto bi ci ginnaaw kenn du ko corné, bi ci kanam rek la ñuy corné. Te nag wax dëgg Yàlla, commune Guinaw Rails Nord, su ma neexee ma ne si 5 ans yi ku nekk gis na changement bi fi am. Dañuy santaat Yàlla bu baax nag, ndax projet léeg-léeg damay dellu ginnaaw ne projet centre commercial bi mu fi jógee nii la woon coow li, te terewul dañ ko inauguré si jàmm. Ñuy ñaan Yàlla rek, di woo population Guinaw Rails Nord ñu ànd ak dal te xam ne maire bi deful lu dul lu leen defaral, mais deful lu tamit lu dul seen njëriñ, ndax da xam naa ne fi ñu jëm nii, ñoom ñooñu ñoo fay bénéficié wu, waaye doomi Guinaw Rails ñoo fay bénéficié wu. Te lépp yi dama leen di woo tour de table, ñu toog waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi, surtout kilifa boo xamante ne tëjul buntam, soo ko wooyee dala naan bisimilah, kooku neex naa waxtaanal. Man madame la maire Fane Ndiaye, loolu lay ñaan, di ñaan population bi, di ko ñaan tamit ñi nga xamante ne ñoom lañ laal, di leen masawu ne buñ munee daal ànd ak dal, ñëw tour de table, ñëw toog ki nga xamante ne moom mooy seen kilifa, ñu toog waxtaan ak moom, mu orienté leen.
Waaw, est-ce que tamit mën nañ xam lan moo waral ñu ñëw rek bëgg leen yëkkati foofu noonu? Ay projets yu ñu fa war a teg la, wala comme ñenn ñi dañ naan dañ ko bëgg a jaay? Est-ce que mën nañ ci am ay leeral?
Waaw, xam nga bu ñu waxee turi jaay sax, bala maa ñëw si mécanicien yi, turi jaay bi yëpp ñi nga xamante ne ay responsable politique yoo xam ne defe naa tekkiwuñ si Guinaw Rails dara, ñoo làqatu si seen ginnaaw. Ni des fois nag damay dégg si mag yi naan gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Ndax nag tey jii boo gisee côté mécanicien yooyu, ay projet yu ñu fi teg la, projet boo xamante ne wax dëgg Yàlla bailleur bi dafa ñëw ànd ak commune bi, ndax lii nii ñuy ñëw njëkk a di fëgg si kaw table, maire bi moo njëkk a fëgg si kaw table, ndax poche yi nga xamante ne moom la APIX yi bàyyi. Des fois da ngay gis nga ñëw présenté wu si benn poste sax, dal nañu yàggul, poste de santé communautaire bi fi ñu ko def, dañoo ñëw, defe naa benn brique lañ li ñu ñëw, ñu ne ah, fii dafa am borom. Bi waa ji ñëwee présenté wu, dañ ko nekk ku la jaay, mu ne moom xamul ki ko jaay, ki ko jaay nekkul sax si commune bi. Ah, loolu doy na waar. Su nee poche yoo xamante ne wax dëgg Yàlla maire bi da see war a veiller, ànd see conseil municipal bi nga xamante ne moom moo ko fal fii, pour nag mu téye yi nga xamante ne moom la fi APIX bàyyi ay poche. Ah, loolu defe naa li fi maire waroon a def yëpp def na ko pour tënk ko, pour téye ko, ndax jàllale na ko conseil municipal li ñuy wax nag. Mais maire en tant que ne conseil municipal bi voté ne maire li nga xamante ne nii moom lañ fi teg muy poche yi fi APIX bàyyi, projet bu ñëw, projet nag boo ko déggee, projet boo xamante ne dina amal solo gox ba, moom loo tax ñuy wax. Mais waxuñ projet boo xamante ne ni da ngay ñëw kat ku mel ni man madame la maire Fane Ndiaye ne ah, man damaa soxla ne non non, loolu dawul. Looloo waral ñu ne maire ak lu mu mun di def dafay attribuer. Attribuer nag defe naa si li nga xamante ne nag jàng nañ, xam nañ luy attribuer. Kon attribuer bokkul ak li nga xamante moom mooy jaay. Kon ña nga xamante ne ñoom ñoo ne jaay, samay xarit, samay frère, samay ñoo xamante ne ay politiciens la, ñoo ñëw laqatu si ginnaaw xale yi di wane seen génn, ndax nag gëj nañoo génn. Waaw, il fallait nag ñu ñëw wéeru si xale yi pour génnaat tuuti, ndax seen génn yàgg na trop, kenn gisu leen si commune Guinaw Rails Nord.
Waaw, loolu tamit mu doon ay leeral yu am solo, mais tamit est-ce que mën nañ xam ba xam bi ñu leen yëkkati foofu, dañ leen a jox délai wala dañoo ñëw rek dal seen kaw noonu?
Voilà, dañ leen jox délai, ndax bu ma yeboo ma ne la def nañ 2 ans 6 mois yoo xamante ne kenn fayu. 2 ans 6 mois. Lu si weesu Abdoulaye Dieng bi, Abdoulaye Dieng bi moom moo ñëw mairie ne moom côté bi nga xamante ne moom la téye dafay fay mairie ba jour bu ñu ko waree gi yëkkati. Dégg naa ko sax mu génne ay reçu, wax na dëgg, daa yor reçu mairie bi. Mais nag Abdoulaye Dieng tamit dafa am tort. Li mu amee tort mooy yow da nga lay jox place nga bokk ko ñetti nit. Ñi doon joxe sommation bi ñu ñëwee dañ ko jox keneen koo xamante ne ñoom ñaar ñoo bokk place bi. Mais moom bu ñëwee wax ne ah man de wax dëgg Yàlla maire, man kenn joxuma sommation bi, te yow ka nga nekkal benn place di yeewoo moom jot sommation bi foofu, boobu wax yi doy na waar. Mais lépp rek nañ ko ànd ak tey te xam ne ñun ñoo bokk Ginnaaw Raay, ñoo bokk tamit population bi tamit, ñun ñooy seen doole, mais ñoom it ñooy sunu doole. Di leen wax ñëw di leen woo si tour de table, bu ñu mënee waxtaan ñu waxtaan si lépp loo xamante dina jëmee commune bi ci kanam.
Waaw, comme ni nga wax rek, comme woote ci tour de table boobu noonu ñu mën a toog daal di génn trouver solution. Mais est-ce que yéen tamit yéen proposé ngeen loolu, comme ça ngeen fexe comme bi ngeen dem di kii ni ngeen def, est-ce que dem ngeen tamit waxtaan ak ñoom wala seen président ki nga xamante ne moo jiite ouvrier yi nekk foofu, est-ce que dem ngeen waxtaan ak ñoom pour trouver solution ci loolu?
Voilà, damay kontaan si question boobu nga ñëw. Gis nga dëgg bi ñu déguerpissé fii ba pare, chaque jour maire mu ngi recevoir, chaque jour que Dieu fait maire mu ngi recevoir. Àjjuma bi dafa recevoir ba fa laa ko bàyyi man wàcc, te ñi muy recevoir yépp ci ñi ñu laal la. Wëlbate ko man mii ngay waxanteel mango gi ñu koy wax ASC mango gi, wooyee nañ benn tour de tour bu ma neexee ba tuddee ko té débat boo xamante ne 20 heures lañ fa dem di waxtaan ak ñoom, ñu ñuy poser question si lu jëm si projet bi. Kon buñ ne waxtaan amul, man loolu gëwuma ko, ndax nag maire ubalul kenn buntam. Da ngay ñëw présenté wu jógee mango gi sax nekk ñaari personne ne ah man de maire damaa soxla woon pour am information fa dala naan yegg si ba vendredi. Man vendredi bi may wàcc fa laa bàyyi maire muy recevoir, presque boobu 7 heures jot na, pour rek joxe information yoo xamante ne ñoom dañooy daw di ko ut si. Gaa nag wax nañ leen, sonné nañ leen, mais nit ki tamit xam nga rek des fois da ngay jël sa bëgg-bëgg ak ñiy wax naan tamit di wéyee ne sama place, sama place. Tey mairie bu la ñëwee di la jox place dala ne ah dama lay jox de, mais saa bu ma amee projet bu tax yow nga jóge fi da nga fiy jóg. Ñoom ñëpp dañuy ñëw ne ah ñun maire boo amee projet tey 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 suba pare nañ pour génn fa. Mais nag tamit soo ñëwee nekk kilifa, yow nga jël rek ne ah man kat naa tëdd, booy tëdd si dara tamit na nga ko moom. Tey am na yeneen mécaniciens yoo xam ne maa ngi leen di féliciter, ndax ñoom dem nañ ba ut sax seen 150 mètres carrés yoo xam ne ñoo ko moomal seen bopp, kenn du leen fa fekk di leen fa jëlee. Mais nag soo ñëwee wéeru si commune, ah wax dëgg Yàlla nag ay la yéwén, ku nekk gisoon na medd mécanicien yi. Ñun bu façon nit ku nekk woo nañu ne fii ni mel jaaduwul, maire ne leen may leen ma tuuti, bu soobee Yàlla li nga xamante ne sumb naa ko bu demee ba sotti dinaa leen fa jëlee, mais nag mënuma leen fa jëlee te teguma fa dara. Kon kooku yàgg na leen a jàppale. Mais nag tamit des fois xam nga sénégalais moom xamul lu dul li mu bëgg rek. Soo ko teggilee li nga xamante ne bëgg ko teg fa leneen rek, ah yow yaay noonam, dinañ la jiiñ dëmm, dinañ la jiiñ ne la yaay jaay, dinañ la jiiñ ne la accusé, dinañ la def. Mais ku si nekk kenn mënul am firnde boo xamante ne ñëw ne ah maire damaa gis kayit bi moom moo jaay diw, amul fenn.
Mais est-ce que tamit bi ñu leen jëlee foofu réservoir nañ leen foo xamante ne ñoom mën nañ fa nekk en attendant ba ku nekk ngay am fi nga jëm?
Non, duñ leen réserver dara. Xam nga tax duñ leen réserver dara? Ñoom moomuñu dara, ñoom moomuñu dara. Te ñoom yi nga xamante ne ñoom bi ñu soxlaa site bi, bi ñu ñëwee maire da leen ne bu ma soxlaa da ngeen di jóg, ñu ne waaw. Ñoom ku si nekk nañ la laaj leen, def nañ 2 ans 6 mois boo xamante ne ñaar dërëm Mali fayoo ko mairie bi, 2 at ak lu topp. Lan lañ wëlbati ko waat di wax? Dalal nañ ay chauffeurs yoo xamante ne suñuy doomu gox la, man mi maa gën a jege ak ñoom. Tey jii buñ la calculer ne la chauffeur yi fii yeewoo bu motuñu 10 personnes, maanaam kenn dëkku fi, genn wàll gi yëpp dëkkuñ fi, dañuy ñëw gaare seen oto, ñii ngi ñibbi Géejawaay, ñii ngi ñibbi Malika. Mais nag ban pays lañ nekk? Est-ce que maire yi dañ ko fal rek noonu mu toog ne war a ne yàcc? Il faut mu xool loo xamante ne dina sa mun a liggéey pour ñëw sotti ko ci doomu askan. Chaque jour damay dégg si baatam ne ma madame la maire, xaw ma sama tey, xaw ma sama suba, damaa bëgg fii ku fi ñëw di fi remplacer doo am problème recette. Mais xoolal Ginnaaw Raay démb ak Ginnaaw Raay tey. Ginnaaw Raay ban marché la am? Ginnaaw Raay ban recette la am?
Mais est-ce que maire dafa war a toog rek ne yàcc de, war a xool loo xamante ne dina am recette yoo xam ne dina ko mën a indil si commune bi, mu jëriñ ko, jëriñ askan bi, mu toog di xoole? Non, non, non. Ñun de, en tant que bureau municipal, man de bureau municipal bi ma ànduma ak moom ci loolu. Te lépp lu fi maire def nag, daf ko toog waxtaane ko conseil municipal bi.
Waaw, loolu am na solo. Léegi bu ñu jógee ci pàcc boobu, dañuy jàll ci beneen pàcc bi nga xamante ni nii, comme ku wax Guinaw Rail xam ne inondation bu jotee nawet dañuy am jafe-jafe. Ñu gis ni daaw def ngeen ci liggéey yu am solo, mais tamit ba léegi dafa am ñoo xamante ni ñoom ñu ngi jooytu ci wàllu woowu noonu ngir am ay canalisation. Loolu yéen ban projet ngeen ci taxaw?
Voilà, danga maa laaj question bu ma neex nag, ndax projet boobu moom ñor na xaw ma. Mois de juin bu soobee Yàlla dañuy commencer. Gis nga fii ngeen jógee ne di site mango gi, ñu koy wax mango gi si buntu Cheikh Soumaré, maire mu ngi fa jaarale, war a jaarale benn canalisation mu dem. Fii ngay xamante ne moom mooy quartier Mor Fam, ñu ngi fa tracé benn projet canalisation. Te nag ku ne canalisation ne état, mais maire xaarul état. Maire bu xaaroon état, ñun fii nañu ak ndox. Day xool chaque année ñoo xamante ne sonn nañ, mu ne xaaral ma dagg fii sama canalisation, sama doole bu néew. Mais nag ay la yëwee nag, boo gisee maire boo xamante ne tam mu ngi liggéey, di jàppale askanam, ah, bëggul benn loo xamante ne métti la, surtout nawet bu xesee ba taw. Ginnaaw Raay ku nekk xam na, mais nag fi mu ne nii da ngay jaar si mbedd, léeg-léeg mu taw ba sebet, da ngay jaar si mbedd dem, da nga naan bii kax fii du Ginnaaw Raay ba ma xamoon. Loolu nag sant Yàlla, mais projet yooyu dootul yàggati dara. Boobu moom ñor na xom, dama la koy wax, mois de juin bii lay dem. Bëgg nañ bala moo taw bu soobee Yàlla ñaari canalisation yooyu tracé nañ ko ba pare, te bu soobee Yàlla dina am.
Waaw, question boobu dafa nekkoon question boo xamante ni nii population Guinaw Rail ñu ëpp ñoo ko doon joytu. Moo tax ma ni mënuñoo jeexal te duma la ko laaj. Léegi fi ñuy jeexalee mooy message bi nga xamante ni yaa ngi koy lancé depuis pandémie coronavirus dugg Sénégal ba léegi. Ban message ngay lancé population bi pour ñu mën a xool nu ñuy dundee ak moom ba mën a wàññi taux de kii bi daal, comme ñi koy am?
Merci beaucoup. Laal nga tamit si question boo xamante ne neex na ma trop sax, ndax defe naa bu ñu dawalee 2 mois ba ci 3 mois tëdduñu nelaw. Tey rek laa nekk dimanche boo xam ne dama toog ci kër gi. Dimanche bi passé mu ngi ñu fekk si délégué de quartier yi, ndax man mii ngay waxal, man maa installé comité de quartier yi, mais maa ngi ko tuddee comité de crise. Ndax li tax ma tuddee ko comité de crise mooy mbas mii fi xew moom moo waral rek ñu installé comité yi. Comité yooyu nag, bu ñu leen installé, lépp loo xamante ne information la wala mairie bi da koy joxe wala mu jógee si état, si biir comité yooyu lay jaar, muy sensibilisation, mooy joxe masque, muy leneen ak leneen. Bu ma leen ne dimanche laa jógee doon joxe masque 12 quartiers yi, dugal nañ fa bu nekk 500 masques, booleeg 200 masques yoo xamante ne ni ñun ñoo ko doon séddaleel suñu bopp boo jaaree si mbedd yi. Ndax nit ñi nag il faut nga sensibiliser leen. Léeg-léeg boo taxawee, même boo jàkkaarlee marché Thiaroye bi, sa yaram day daw, ndax nit ñi dañuy dem va vient, dañ boo da ngay tiit sax yow feebar bi ak ni muy duggee ak brise bi ni muy duggee si nit sax, danga naan ñun ban kii lañ nekk. Mais looloo waral ñu nit ñu yokk a def suñu sensibilisation. Te nag beneen côté bi tamit da nga toog ak koo xam ne bàjjanu gox la. Ah, te bu ma liyee 2 mois yëpp, man ak présidente bàjjanu gox yi, ñun ñoo nekk si sensibilisation bi. Maire mu ngi njëkk a dugg, dafa pompe kër yi. Bi mu jógee si pompe yi, mu ñëw pose li nga xamante moom mooy bassin yi ñuy raxasoo. Mais yemu si. Bërki démb bi nga xamante ne wax nañ ne mosquée yi dafay ubbi, jël nañ 13 bërigo yoo xamante dañoo duggaat si 12 quartiers yi pour poser leen, ku nekk ñu teg fa ay kii bassin pour raxasu, mais boole ko ay détergent mada liquide beeg savon ak ay masque sax dugal nañ ko si biir mosquée yi. Loolu nag pour ñu def ko pour gën a woo askan bi, surtout commune bu Guinaw Rails Nord, li ñuy yaakaar mosu fee am. Temps yëla amoon nañ tuuti sax ñu naan ñu ah Guinaw Rail yi, ma ne leen Yàlla bu fi benn cas am. Mais tamit nañ gën a moytu te xam ne feebar bi dafa am. Li ñuy gën a moytu nag, ñuy raxas loxo yi bu ñu génnee te di dugg, mais masque yi ñu koy takk, masque yi ñu koy takk. Booy génn sax ne bitig ba laa jëm, takkal say masque, ndax moom moo gën a wóor daal. Foofu daal la ñuy kiyee di gën a tàllalaat loxo suñu population bi Guinaw Rails Nord, ne lépp rek si sa dëkkandoor la xej, mais lépp it si commune bi la xej. Kenn demul di yeewoo fenn, fii la ñuy yeewoo si commune bi. Tax na man madame la maire Fane Ndiaye ànd ci ak commune Guinaw Rails Nord, nga xam ne Pape Ndiame encore dañ koy féliciter si courage bi mu am, dañ koy féliciter si courage bi mu am. Tëddul maire, tëddul maire, chaque jour yaa ngi ko fekk ci biir population bi muy dox di déglu nag, ndax déglu moom moo waral action yi mu fi def yépp mu def ko, xaarul kenn it. Loolu ñu ngi ko si encouragé, di ko féliciter, di féliciter 12 délégués de quartier yépp ak imam yi.
Ndax comité yi vraiment bi ñu demee di ko samp, wax dëgg xol bu yaatu lañ ko defee ak ñun, te lépp rek mu ngi jëm si mbas mi. Di ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla dàqal mbas bi, ah, affaire bi sedd guy nag. Ñu leen di nuyu yéen it, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax si seen chaîne bi ngeen taxawal.
Waaw, mu doon kàddu yi nga xamante ni yu am solo la. Kon léegi dañ lay jox rek nga wax sa kàddu gu mujj, daal di koy nuyoowaale, nga tàggatoo ko ak ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan.
Waaw, damay ñëw di leen remercier, surtout Banlieue Fësël TV. Nee naa leen lu ngeen fësal ngeen mu fës, ndax nag wax dëgg Yàlla doomi gox bi la, mais tamit ñu xam lañ ñoo seq li nga xamante ne moom mooy Banlieue Fësël TV. Te nii la liggéey di demee, ndax tey ji liggéey bi ngeen def dafa nekk liggéey bu sensible, mais tamit liggéey bu sensible moom moo waral li ngeen def. Ndax tey ji sens bi mënoon ngeen a déglu benn sens bi, bañ a déglu beneen sens bi, day boobaa yi tamit duñ ci am lenn lu ñuy wax. Mais lii ngeen doxalee nii dafa nekk liggéey bu noble. Di wax ne Banlieue Fësël TV, Yàlla na ko Yàlla ful mu dem ba yor chaîne boppam. Beneen bi ñuy tëjalee tamit, di gërëm sama xarit yi ngeen fi fekk, di wax ne ah, wax dëgg Yàlla, sama monsieur le maire Pape Ndiambé Dieng ci kaw ci lu baax ci li nga xamante ne moom la liggéey bi muy ànd di ko liggéey ak population bu Guinaw Rails Nord. Merci beaucoup.
Waa, jërëjëf. Kon kàddu yaa nekkoon noonu, ñu nekkoon nag ki nga xamante ni mooy madame la maire. Kon fi la ñuy tàggatoo ak yéen ba beneen, incha Allah.